Simile simi mbalaanu kiraay député haute cour de justice. Gars yi soobu nañ sa liggéey ba de. Ah waaw, l'info yéene kaay ne l'assemblée au cœur de la reddition des comptes. Ci Yàlla, doy na waar. Yéene kaay bi ne dama ne gannaaw Farba Ngom, Moustapha Diop ak Ndeye Saly Diop Dieng, ñooñee day ñoo topp sa liste ba de. Déedéet kay. Ah waaw, yéene kaay bi ne dama ne cinq ministres ya day bankal sa loxo ma limal la dikkal. Moustapha Diop sa la bokk, Ndeye Saly Diop Dieng sa la bokk, Mansour Faye sa la bokk, Ismaïla Madior Fall sa la bokk, Sophie Gladima sa la bokk. Te gis nga liste boobee day jeexagul de, jeexagul de, maara day taal. Yéene kaay bi ne dama ne coowal Covid 19 googee weex na xat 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 si ñoom. Ah waaw, Rewmi Quotidien Assemblée nationale, Moustapha Diop ak Ndeye Saly Dieng, suba si àllarba gi day convoqué nañ leen de ngir auditionné leen. Waaw, Sud Quotidien ne ko may ma yeggale, may ma yeggale. Dama ne levée immunité parlementaire Moustapha Diop ak Salimata Diop, 15e législature ba day mbir mi dafa gaaw de lool sax, fast track moom la. La 15e législature presse le pas, mbir mi gaaw na de lool lool lool. Yéene kaay bi ne dama ne commission ad hoc ya day samp nañ ko de, samp nañ ko de. Ah waaw, te gis nga plénière boobee àjjuma gi danañ si àddu de. Déedéet kay. Tribune yéene kaay ne promesse d'abrogation dige gi ñu digoon si loi d'amnistie bi ak ordonnance non lieu bi mbaadu Sonko dafa nekk il faut xelu askan wi maara day taal. Yéene kaay bi ne Sonko et le Pastef dans le tromperie, mbaadu dañuy nax gaay yi, ëpp naa am. Yéene kaay bi ne dama ne leaderu Pastef boobee am na non lieu de janvier gee ñu weesu. Ah waaw, yéene kaay bi ne dama ne Amadou Ba mi loi interprétation bi mu fi indi, est-ce que xamul woon ne Conseil constitutionnel dana ko bañ? En tout cas jar naa laaj de, ab juriste warul woon def ni nu mel de. Déedéet. Yéene kaay Bougane Gueye Dany bi ne dama ne promesse di diggéey ñi digoon dio Diomaye ak Sonko day gars yi respecté wuñ ko de, respecté wuñ ko de. Ah waaw, doy na waar. Li doy waar kay mooy média yi ñu suspendre. Ah maara day taal. Yéene kaay bi ne dama ne patron de presse day ak CAP di coordination des associations de presse nee nañ dañuy xeex de. Très bien, la CAP en ordre de bataille, très bien ça. Yéene kaay bi ne dama ne arrêté ministre Aliou Sall boobee duñ ko bàyyi mu dem de. Déedéet. CDEPS, régime bu Diomaye bi day kontaanu si de, kontaanu si de. Déedéet. Dama ne campagne de dénigrement entreprise de presse ya sa jamono joojee, blocage yenn si ay compte entreprise de presse, mbir mi metti na de lool lool lool. Le Quotidien ne dama ne tëj média yooyee, ah loolee du jàll. Déedéet kay. La presse face à un écran noir ci Yàlla. CDEPS day takku nañ de, ni ngi gis. Ah maa la ko wax, dama ne CDEPS googee dañuy attaqué décision Aliou Sall ba de, loolooy dëgg. Dama ne mémorandum si 13 weer yii Diomaye def si nguur gi, mbir mi day metti na de lool lool lool. Ubbil sur ça, arrêté ministre communication Aliou Sall toppee nañu mboore de. CDEPS day nee nañ dañuy recours de. Ah waaw, Mamadou Ibra Kane, patron bu CDEPS, yéene kaay bi ne dama ne décision Aliou Sall boobee mbir mi jaarul yoon de, jaarul yoon de. Déedéet. Te gis nga mbir moo mee danañ ko attaqué de sa Cour suprême. Très bien. Waa CDEPS ne dama ne ay manifestation di ay toogaani ñaxtu danañ ko organiser si benn fan weeru mai ak journée mondiale de la presse le 3 mai, looloo koy faj de. Ah waaw, dama ne régime bu Diomaye bu bees bi day presse nationale bi neexu ko de, neexu ko de, maara day taal. Dama ne te sax régime bu Diomaye bi li tax ma agsi si pouvoir bi presse traditionnelle bi la de, presse bi bu nekk di sonal laale wu si taxewu si. Déedéet. Dama ne gis nga loolee réseaux sociaux la de. Ah waaw, Les Échos ne ko may ma yeggale, may ma yeggale. Tëj këru tasu xabaar yi, conséquences ya nekk day doy na waa de lool lool lool, les conséquences dramatiques sur le plan social ca Yàlla. Dama ne muy journaliste, technicien, manager, infographiste, animateur, ñooñu ñëpp day boo moytuwul sa mbedd ma la ñuy mujjee de, maara day taali. Ah waaw, yéene kaay bi ne dama ne malgré salaire yu tuuti yañ doon am, buñ leen ko xeebal de. Déedéet. Dama ne gis nga ñooñee day buñ leen dàqee danañ yokk chômage si réew mi de. Ah waaw, yéene kaay bi ne dama ne loolee day ruslu na de, ruslu na de lool sax, une immense déception ca Yàlla. Te gis nga jamono joojee ñuy def loolee, zone yu bëri day ñoo soutenir woon projet boobee de. Ban projet? Pastef. Waaw, ubbil Libération, affaire Tahirou Sarr, Farba Ngom ak ña sa topp, juge ba day gën naa dëgëral mbir ya de, maara day taali. Le juge corse le dossier. Farba Ngom moomee convoqué nañ ko de tey. Déedéet kay. Sa jamono joojee Tahirou Sarr convoqué nañ ko de suba. La ilaha illallah. Te gis nga seeni convocation day yeneeni mbir la de, nouvelle inculpation. Waaw, Demba Ngom, frère Farba Ngom bi day ak Abdou Aziz Kane, ñoom it yóbbu nañ leen ndungu siin de, maara day taal. Yéene kay bi ne dama ne escroquerie ak blanchiment de capitaux moom lañ leen di toppe, lim ba toll si 31 milliards. La ilaha illallah. Yéene kay bi ne dama ne nouvelle vague de convocation.
Boobee day mbir mi lancé waat nañ ko de, lancé waat nañ ko de. Déedéet kay, juge bi premier cabinet financier moo def ni ni mel de. Ah waaw, source aané devoir judiciaire Amadou Sall, 12 at di 12 ans gannaaw la Karim Wade dundoon, doom si Abdoulaye Wade, boo moytuwul day loolaa koy yodde maara day taale. Yéen kaay bi xëy na dàng sa xëtam mu njëkk: Macky, la roue tourne. Eh waay, dama ne 17 avril 2013 la CREI inculpé woon Karim Wade si coowal 125 milliards. La ilaha illallah, mbir ma bëri woon na de lool. Te CREI yi boobee jamono ji mooy pôle judiciaire financier de. Ah waaw, gis nga, boo moytuwul Aliou Sall mi PJF dana ko topp de, maara day taal. Sall Ngaari ak Marème Faye Sall la maître Wade dundoon day ak tata Viviane, boo moytuwul danañ ko dund de. Du samay kàddu de, yéene kaay bi la ubbil laas yéene kaay. Garde à vue bu daas bu Guirassy ak patron bu Magic Land Cheikh Omar Anne day, boo moytuwul haute cour de justice dana ko woolu de, maara day taal. Waaye acti ne dama ne enquête si yorin bu ministère de l'Enseignement supérieur, lu ëpp juróomi doomi aadama teg nañ leen loxo jamono jii de. Ah waaw, te gis nga Cheikh Omar Anne moomee day moom la ñuy viser de. Déedéet kay, Cheikh Omar Anne dans le viseur ci Yàlla doy na waar. Di doy waar kay. Direct News nee na lan la procureur di xaar ngir arrêté Cheikh Gueye? En tout cas lam wax doy na waar de lool lool lool. Yéene kaay bi ne dama ne aveu de corruption lim ba toll si 250 millions. La ilaha illallah. Ah waaw, loolee day procureur ba daa war a arrêté Cheikh Gueye de. Ah waaw, dama ne génn ministre Ismaïla Madior Fall googe yëngal na dëkk bi de. Déedéet kay. Évidence yéene kaay ne Daouda Ngom day accusé nañ ko de. Ah waaw, dama ne coow di affrontement gi amoon si diggante élèves yi Eaux et Forêts ak gendarmerie day, Daouda Ngom boo moytuwul danañ ko jàpp de. Déedéet kay. Dama ne forêt bu Djibelor boobee gars yi dañ koo taal. La ilaha illallah. Ah waaw, yow sa jamono joojee tëj këru xabaar yi, waa CAP day danañ jël kàddu gi tey de janoo ak taskatu xabaar yi, maa la ko wax. Youssou Diallo si yéene kaay bi ne dama ne démocratie sans liberté de la presse, loolee moom xel Dakar nanguwul sax, xel nanguwu ko de. Déedéet. Ba sole yéene kaay ne setal sunu réew, mbir ma naax saay na de, mbaa du ay naxe mbaay la moo ma jaaxal. Dama ne mbalit ma day dellu siwaat na de, dellu siwaat na de. Les célébrités reprend ses droits, maa la ko wax. Lam ñu wax moom Cheikh Diop si laas yéene kaay doy na waar de lool lool lool. Waa ji ne dama ne licenciement tout azimut di dàq gi day, waa jaa ngay alerte de, alerte na de. Ah maa la ko wax. Sa jamono joojee yokkuteg transport, ministre Yankhoba Diémé day génn na karawaas ba de na dal. Dama ne transporteur yooyee boo moytuwul yet wa dana dal seen kaw de. Très bien. Enquête yéene kaay ne émigration irrégulière di mbëkk mi, encore 39 Sénégalais introuvables. La ilaha illallah. Dama ne 39 ndaw yoo xam ne day gars yi gisuñ leen de, gisuñ leen de. Ci Yàlla doy na waar. Dem naa sa football ba, Tribune Sport nañu Edouard Mendy day takkal nañ ko raaya de. Ah maa la ko wax. Dama ne Edouard Mendy boo mais mooy meilleur gardien de. Très bien ça. Sa jamono joojee demi-finale aller Ligue des Champions, Arsenal ak Paris day duel la de, duel la de, duel bu intense sax. Ah waaw, Luis Enrique si Point Actu Sport ne Arsenal day bu yeboo mu def ndànk, na def ndànk de. Ah en tout cas ku juum daanu de. Football moom dugal rek, dugal rek mooy tax a gagné de.